Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Aca yaay booy, ba tey damay des ni ci wàllum seet bi paa nag. Su ma nee seet nag, xel day dem ci li nga xamante ne moom moo di way ñaari dencante. Suñu aada dañoo tàmm bu ñuy wax naan ñaar balaa ñuy sëy dañu ko war a seet ba pare, dañ ko war a xool ba pare. Ndax loolu am na, xool ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dencante?
Dëgg la, loolu ku ko deful yaa ngi dugg ci erreur, parce que ku bañul la maam daan bañ di gis la maam daawul gis. Ñoom maam dañ daan seet bay seet min na daan doole bi liggéey seen kër. Sëy boo ciy dugg danga koy xool ndax seeni wërsëg ànd na. Yaa ngi dégg? Ndax yéen ñaar bu ngeen sëyee di ngeen jaboot, ndax bu ngeen sëyee di nga ko yokk wala dana la yokk, ndax dana am jàmm, ndax bokk yi danañ ca ànd, ban problème moo ca nar a am. Mais tëb tëb dugg ci sëy, ku dugg ci dara ak neen génn ci ak neen. Sëy dañ koy xool, lu dul sëy sax dañ koy xool, aw yoon dañ koy xool, bërëbu liggéeykaay dañ koy xool, xarit danga koy xool.
Mais est-ce que du yaay booy loolu moo tax kon génération bi fi mu toll nii seen sëy du yàgg?
Waaw.
Ñu si bëri.
Waaw, parce que doo xam nit ki, du la xam, xooloo ko. Mën nga ñàkk xam nit ki sax, mais danga koy xool. Soo ko xoolee, ñu wax la ci moom loo xam daf lay rassurer, nga mën a jàpp sëy ba. Bu la waxee ci loo xamante ni moom baaxul, su mu ko mënee ñaan pour loolu baax, ñu ñaan. Suñu mënul, nga xool noo ciy taxawee ba reculer. Mais léegi dañ naan bëri rek ni en avant, loolu mooy problème bi.
Macha Allah. Ci biir loolu, ci biir sëy ba tey, lan mooy inconvénient wu xale di sëyeeg mag ba dépassé ko yenn âge yi?
Gis nga affaire xale ak mag, man gis naa ñu wax ci naan waaw araamul ndax sang bu tedd bi nangam ak nangam pititi patata. Yaa ngi dégg? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, góor dootul mel ni moom, jigéen dootul jur lu mel ni moom. Kon nañu bàyyi tëkkale. Bu ñu waxee ñu jël exemple ci moom. Moom mësta boole dara ak bokkaale Yàlla, mësta boole dara ak bokkaale moroomu doomu aadamaam. Yaa ngi dégg? Te ba mu sëyeeg soxna soosu noonu, nee na benn côté dagan na ba jigéen yëkkati canam jox la, nga dem jox ay bokkam pour denc ko soxna. D'accord naa, ndax loolu dañ koo wax. Yaa ngi dégg? Ndax fa la suñ sang bu tedd bi jaaroon. Mais sëy mag ak xale yi ci ëpp léegi exploitation la. Yaa ngi dégg? Parce que dañuy wax ni sëyu mag ak xale, bu dee mag nga nga sëy ak xale, xale ba dalay yokk doole, day dem ba xale bi moom mooy récupérer sag mag, yow nga jëlug ndawam, ndax deret bu tàng la ak deret bu nelaw. Ndax yaa ngi dégg? Waaye xale yu ci bëri léegi ñu ngi sëy ay mag, bëgg lu yomb la, parce que da ngay gis mag mi mu nekk ci situation, yaa ngi dégg, toog paisible, nga ñëw dugg ci moom ni xale yu ndaw yi dañoo am fere, mag ñee gën a yomb, laaju ñu la dara. Mag ñi tamit doxe seen nëf su bakkan, ñoom it dugg ci. Mais dafa am yoo xam ni même su ko diine nangoo, rafetul ci gis-gis. Ñi ngi wax nag ay concert nit ñi concerné wuñ ma, lijjantiw ma nit ñi, sama yoon nekku ci noom. Ku nekk da ngay dund sa dund, ku nekk da ngay def ni, ku nekk da ngay def ni. Vie privée nit moom la concerné, mais dafa am loo xam ne rafetul. Te boo jëlee sa bopp exposé sa bopp ci internet bi, yow yaa may nit ñi lu ñu wax. Damay jël ci benn influenceuse boo xam ne dama ko naw, muy Jaja 3 jours. Jaja bett nañu bari, ndax dañu xëy gis ay postam mu accouché, ñu naan fu mu dencoon ëmb bi. Nit da ngay am sutura. Internet ak vie wam, sa vie privée ak sa vie privée. Nekkul ni lu la dal nga ñëw exposé ko ci internet bi. Fii gis nañ fi nit ku sëy, doon nit ku siiw, di génn ci internet bi, sëy ba am doom te kenn du xam ni sëy na. Bés bu njabootam gi génnee ci internet bi, ñu ni kii est-ce que moo leen jur? Mais yow boo naanee sombi, wane naan nga sombi, nga naan ruy, wane naan nga ruy, nga lekk cere, wane naan nga lekk nga cere. Yow yaa xajal nit ñi ci sa vie privée.
Dëgg la.
Nit dafa am loo xam ne yaag nit ñi yéen a ko bokk. Am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Dëgg la.
La nga moomal sa bopp, soo ko réservé, kenn du sañ a ñëw foqati ko wala mu koy tijj. Li nga bokk ak nit ñi nag nga exposé ko. Comme li ñuy wax naan nit ki rek, soo amee lu la naqari ci sa biir néeg, ña ci biti waruñu koo xam. Ndax defuñu la ko. Man taalibe Cheikh, bu ma amee lu ma naqari, Defoo ma ko, Yàllaa ma ko teg. Su ma amee lu ma neex, defoo ma ko, Yàllaa ma ko teg. Pourquoi may am lu ma naqari di ñëw di la sippi colère boobu? Pourquoi may am lu ma neex di ñëw di la ko woon? Nañuy am bàmmeelu biir, di am vie privée. Suñ ko amee, lu bari du xaj ci ñun. Yaa ngi dégg? Nit dafa am fooy yam ak nit ñi ba nu la ñemee foncé. Man boo ñëwee ci man, lii laa lay may. Su ma gisee lu la ëpp confiance, ma dolli, mais fa may bañ doo ko laal, ndax damay am sama caractère ba doo ko laal. Waaw, loolu mooy àdduna.
Yaay booy, sëyu mag ak xale, chaque jour dañ naan ko góor ki moo ci gën a gaañu bu nekkee xale. Lan la mën a def ci xale bi ci lu koy lor?
Xanaa daaj ko rek. Xanaa daaj ko benn mu gaaw a màgget, ñàkk wërsëg.
Sëy mag bu la mag day
Bu dee xale bu jigéen la dem sëy ak moroomu baayam, mooy loolu. Bu dee xale bu góor la dem sëy ak moroomu yaayam, mooy loolu. Nit da ngay seeti sa moroom. Bu dee mag nga, kilifa yaa ngi fii, nga xam ne bugguñu lu dul fu ñu jaamoo Yàlla. Nga jël ci kilifa yi. Kilifa yaa ngi fi, présentable, réglé, te kilifa yi dañoo mën a bëgg, te buñ la bëggee dañ lay téye, lu ñu am dañ koy bokk ak yow. Xale yu ndaw yi nag, yaay def ci ñoom, yaay def ci ñoom, boole ko ñu lay traité nu leen neexee, ñu lay maltraité nu mu leen neexee, di la traité nu mu leen neexee. Layu day xam niñ koy waxee, mbàttu day xam mbaru say dëpp ca kawam. Mais bu fekkee dangaa doon mbàttu, jëlub layu këpp ko sa kaw, da lay ëpp.
Ñu ngi lay jaay.
Yes. Tapha Tine ak Balla Gaye.
Waxoon nga ko.
Ba mu taxawee, ñëpp naan Tapha Tine daan ndax ni mu toll. Ma ni leen Balla Gaye mooy daan Tapha Tine jël bu set wecc, amul werante. Waaw, barki Démboo Njaay, Modou Lo ak Siteu, ba mu taxawee, ma ni leen Modou Lo mooy daan Siteu. Te leen dinaa ko wax. Modou Lo, xale yi bu ñu dof dof loo tuuti mu bàyyiwaale couronne bi.
Modou Lo ci boppam.
Modou Lo ci boppam, bu xale yi dof dof loo tuuti mu bàyyiwaale couronne bi. Bi ci topp mooy ma waxaat ni Balla Gaye, mbër muy takk ngemb ci kaw suuf moo la ëpp gàllaaj. Waaw, muy Modou Lo, muy Tapha Tine, muy keneen ak keneen, j'assume, maa ko wax.
Ñëpp moo leen ëpp gàllaaj.
Kuy takk ngemb ci kaw suuf, Balla Gaye la ëpp gàllaaj. Xam nga la affaire bi lan la? Xol la. Balla Gaye bëgg na gàllaaj, ñeme na gàllaaj, te attan na cee def, te am na entourage bu dëgër. Car macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Moo tax képp ku ni Balla Gaye jeexal na, képp ku ni Balla Gaye dafa màgget, mi ngi ci erreur. Waaw.
Ah mais yaay booy nag, maa ngi dégg ñu naan nag Siteu fi mu toll nii dafa jekkoogum ki nga xam te moom moo di Balla Gaye.
Gis nga xale.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.